Àdduna pexe la, jàngal naa la ba sonn, mais buggoo dara sa àdduna. Da nga ko naan 600 000 lay laaj, mais comme dëkk bi dafa métti, dinaa ko jox 100 000 francs, yow jox ko 500 000. Léegi fayu delis.
Dëgg la.
Amaloo ko liggéey, gërëmut la.
Dëgg la.
Àdduna maslaa moo ko yor mbës, del maslaa sa àdduna bi.
Dëgg la, li nga wax nii dëgg la.
Loolu
te Délice jaral na ma loolu moom da moom jar na ko.
Su ko defee ne te xew bi day am coow. Bul fàtte ne Délice bu fa ñëwee dañuy xam ne traiteur bu mag la. Moom moo traité woon lekki keroog bi nante bi di takk miel. Loolu histoire da koy bind. Boole ci Délice bu ko iñaanee, bu ko soxoree.
Jongama bi mesure 1 mètre.
Boru sëriñ.
Waaw.
Yaa am taalibe.
Ndax sëñ bee koy baamtoo ko baamtuwaat ba ñu jàpp ko.
Waaw, yaa am taalibe.
Waaw.
Mais nag y a des problèmes là-bas. Am na problème.
Wuy kii nee na bés del déglu sëñ bi.
Non.
Maanaam yow booy wax may wax ci sa kaw sax dafa leen di déranger. Maa ngi tuub, waxal.
Est-ce que xam nga ne bis bu miel ñëwee ba sol dàll, est-ce que duñ ma jàppee ci ron ndiggam li wala ci boori ween? Man damay jëfandikoo diine na ko talon dafa xaraam. Miel moom kii sol talon moom da koy dégg, mais moom du ko gis. Mbës man 1 mètre 30 laay mesuré, mesee ma sut. Miel 1 mètre 87, macha Allah. Xale bi bu ñëwee sol talon, fu ñu may raase, dañuy war a photo mu jàpp suma bopp bi. Billaay bu ko defee ah. War a photo mu teg loxoom suma bopp bi naan ma bébé jege ma. Bis bu ko defee ma delloo ko. Damay oo taamam bi ba mu ñëw ma ne ko téyel sa do. Du ma ko def, daam ci am lii du ma ko nangu. Du caaxaan, xool man bañu ma taxaw ci table bi photo ak moom. Te ne caméraman bi bul jël dàll yi, jële ci suuf. Xale bi dafa ñàkk kersa waay. 1 mètre 87 ci jëkkër juy mesurer 1 mètre 30. Man lii moom fu sees laay jël taxaw ci. Sinon dafa ñàkk yar, dafa naan papa jegeel nii, jël suma loxom bi teg suma bopp bi. Xam nga ni ku gàtt ba ngay jël sa loxo di teg ci boppam. Man de duma ci boole, xoola damay mel ni bàyyi Fodé Seck. Jabaram Ndey Cissé bu ñuy photo, Fodé bopp bi lay jël teg ci wenn Ndey Cissé yi ndax dafa njool mu gàtt. No man lii xalaat naa ko, tëdd naa ba guddi ma xool jabar ji bim ne tëll ñëpp, ma xool ñoom matu ni yëpp yëpp ci rona, ma découragé. Ma ne engagé naa nag, xaw ma miel, xaw ma poivron, waaye dina mujj doon nokkas bu saf sàpp suma kaw. Moo tax Pape Faye mi nekk fii di photo, dama ko ne indil ma sées bu ma mën a taxaw. Man moom xoola carte gi bu waree ñaaw, man jëli bi bu waree ñaaw, ma xëppoo suuf si toog.
Kon maanaam ñun buñ la déggee miel bu taxawee.
Mbës ñun buñ la déggee amu ci amal taalibi. Li ma wax wolof yu leer la, làkkuma la anglais. Ñun buñ la déggee loolu ñaawaleeg tooñ la. Amul buñ la déggee, buñ la dégg, non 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 non, buñ la déggee, buñ la déggul munu ci am. Wax naa lu leer, dégg nga ma, nga ne ma buñ la déggee, ça veut dire quoi? Léegi boo ma déggee.
Maanaam n'importe quel moment ba mën nañu xaar nga war a lëng miel, loxo bi bañ a yegg ci kaw.
Mais damay taxaw ci siège bi, mais mbës su fekkee manque de respect bi dafa war a toll fii, life bi du ko jar. Mais man suma loxo mën na koo jot moom.
C'est que maa ngi imaginer nii bu live bi pare ma jël sa photo ak photo miel jox ko intelligence artificielle bi pour mu xoolal ba seen.
Dama foogoon ne benn noonu laa am, waaye ndeke noonu yi làqu moo gën a bon.
Nante yi bu live bi jeexee, xaar leen ci suma page simulation wu photo sëñ bi ak miel.
Yow doo dégg baraada su non.
Non, mbës xola, man sa dooma découragé. Xam nga lan la? Gis nga, góor gu baax, jabaram da ko war a sut ëpp ko. Non, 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 c'est bon. Góor gu baax, góor gu baax dëgg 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 dëgg. Non, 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 c'est sûr, c'est sûr. Góor gu baax dëgg, jabaram da koy tiim. Loolu lu ci nekk.
Di ko wax, di ko wokkal bopp bi. Te xam nga lu nar a neex? Xam naa la ak sa dëgër bopp. Yaay ànd ak Miel di def promenade. Miel la la jaar nii, nga ne ko doo na jaar nii. Miel war laa xëcc, xëcc sa bopp bi, xëcc la lay kaa jaar.
Miel, message bi ma yónnee sa moo gën a ñàkk yar. Nee na ma bu ko faaleeg leelam bu suuf sori, tegal ma ci ne ma doom doom suuf lay féetee ndeyam. Ça veut dire que c'est normal ma gàtt. Xam nga kii tam moom, yow amoo taalibe, waaye moom mi dina yéex a am barke jëkkër. Lii de la ma bind: doom day féetee suuf ndeyam. Ça veut dire quoi?
Te moom message bi pour soulager la.
Musuma soulager. C'est que kii ci boppam moo sew. Xam nga lu mu def?
Déedéet, lu mu def?
Mu toog di déglu laay fa mu yàgg na ma bébé doo ko wax mu wax leneen. Lii yëpp dégg naa ko, sëy la na répété beneen na inventé. Maanaam li muy répété nii yëpp seetaan naa ko ba may ko fleur te nangoo sëy ak yow. Répété bi dafa bari. Kii dara safu ko. Gisoo ko mu ne ma bul ko faale ak leelam bu avancé, doom suuf lay féetee yaayam. Xam nga kii.
Maanaam c'est pour yow nga assumer. Mais est-ce que xam nga ni am nay dàllu góor yu am talon? Pas talon, mais.
Nee nañu commandé tabouret.
Non, tabouret bi xam nga di nga fa nekk di yëkkateeg yooyu, mais am na dàll yooyu sol yoo xam ne nii da lay kaweel ba te ba pare. Maa ngi lay imaginer ngay njàpp, Miel di njàpp sa njaaba ëmma seen bi nag. Yàlla mën ba pare du ci njool beeg gàtt bi kase de. Waaw.
Non, dama doon hiccup, mooy su ma feebar la. Léegi nag bu la dalee da ngay fàtt sa bakkan benn ay 15 secondes du ñëwaat. Loolu laa doon def pour yéen ñi koy seetaan. Su ngeen di ikoj toog naan un un, xam ngeen hiccup? Non, xaw ma nuñ koy waxee ci wolof. Ku ne ñii yikkool yi, ñii lu ne, da ngay fàtt sa bakkan bi, fàtt sa gémmiñ gi ba nga xam ne sa nokki bi sonnal na la, day bàyyi ci saasi. Man suma feebar la yikkool yi, ikoj, hiccup, nu ne la tudd. Man mooy suma feebar. Dama doon reetaan ba mu ëpp mu dal ma.
Yonent bi naka la ñu digale ñu bu ñu tànne ko jabar physiquement?
Jànguma diini.
Mais Abdou Mbow mooy politicien bu tuuti lu gàttali. Non, kooku xanaa yaa ko sut nag.
Jabar jee ko sut ëpp ko. Moom leen moom la kii naan mariage Abdou Ndaw ah chez nous. Ñii maanaam suma njaboot ji lu ne leen xam. Maanaam Abdou Mbow ak jabar ji leen la bëgg a wax ne sëriñ bi ak Miel.
Kii mu ni Paul ak Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye tamit moom Petit Cola lañ ko tudde te jabar ji ko sut moom lu bëree bëri bëri. Ba pare buñ jugee ci njool beeg gàtt bi ak teint bi aussi, seen teint tamit day marquer la différence.
Ma ne mooy kati maay Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara jabar jee ko sut ëpp ko xees. Lii yàgg na ci réew mi, mbës du man kenn.
Cheikh Bara mooy député bi wër di wax rek.
Déedéet, mooy député bu bari valeur bi nga xam ne lu mu wax dëgg la.
Cheikh Bara.
Waaw.
Ki ñuy wax Cheikh Bara Dolly.
Non, Bara Dolly. Du moom.
Wala Bokkuñu.
Mooy kuy tëdd ci galaas gi Amérique naan yee.
Ah ok, kii mooy borom ndoom mbay ku ko takk doo dugg kaso.
Kaay ma wax la dara.
Wax ma dara.
Cheikh Bara Ndiaye mooy benn waxkat boo xam ne saa yu waxee 500 personnes bàyyi Jomaay. Mooy kenn koo xam ne saa yu waxee indil Sonko 10 000 personnes. Imagine nga jugee daara ji ñëw di jaay say garab, jugee foofu dem ba président di ragal yow sa kàddu, jugee foofu dem ba nga am solo ci Ousmane Sonko, jugee fa dem ba nekk député à l'Assemblée nationale, am say kër, sa mbokk yëpp nga dugal leen fa, yor sa jabar na nga ko war a yore, te munoo lire français, nga dem ba réew mi bu ñuy wax yow den lay déglu. Loolu mérite la. Yambar du ko am, jàmbaar dëgg koy am. Am na ñu dem université ya ca Canada, ya ca Amérique, ya ca Brésil, ya ca France, li Cheikh Bara tekki ci réew mi tekkiwuñu ko. Imaginel képp kuy xeexal régime bi da ngay attaquer Cheikh Bara, képp ku bañ Sonko da ngay attaquer Cheikh Bara. Mais kon lan mooy Cheikh Bara? Kan mooy Cheikh Bara ba am booba importance ci réew mi? Ndey ju yaafus du ko jur, baay ju yambar du ko jur, ku amul itte doo fa yegg. Man personnellement, Cheikh Bara is not my cup of tea. Mais du tee nag dinaa mën a reconnaître que kii lii la ko Yàlla may. Mbës man dama bëgg di gërëm jàmbaar yi ndax yambar yi toog seen place. Man duma déglu Cheikh Bara, mais pas man duma ko déglu, duma ko jox mérite bu mu moom. Fii mu nekk nii biir Pastef, ki ci gën a importance, ki ci gën a am important mooy Ousmane Sonko, ki ci ëpp influence mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ñaareel ba Akhenaton, mais moom intellectuel yaa koy dégg. Bara nag masse bi yëpp, masse bi yëpp la mën a influencer. Te li gën a métti ci métier mooy wax. Bara saa yu toogee di wax dina am argument, dina am profond, dina ko développer, te su daanelee nga dégg dëgg. Après nag c'est vrai ou c'est pas vrai, loolu nit ñaa koy déterminer, mais wax ji dina am argument. Mu am caay-caayal wax ba dana la saaga te doo ko plainte. Bara Ndiaye dina toog nii sax saaga la, mag ñi mën koo déglu, ndaw ñi mën koo déglu, te yow doo ko plainte, dara du xew. Am na capacité wax boobu. Te gis nga mën communication du caaxaan. Mbës, est-ce que xam nga ne Yàlla yónni na ab yonent juste parce que il est éloquent? Xam nga loolu?
Cheikh Bara dafa mën communication.
Non, Cheikh Bara mënut communication. Cheikh Bara dafa yéeme ci communication. Mën dafa am mënantu am mënandoram, moom mënul, dafa yéeme. Il est extraordinaire. Yàlla daf ko may. Ma ne la ci communication Yàlla tànn na ci yónnentu. Yonent Yàlla Moussa, Yàlla da ko yónni, mu ne ko yónnil Haaruna, ku neex làmmiñ, ku mën a wax la. Kon
maanaam laykat la.
Yonentu Yàlla Muhammad laykat la, ndax dafa fekk 300 yàlla layal ne Yàlla kenn la. Sëriñ Tuubaa laykat la, ndax mu ngi layal yonentu bi. Lay yàqul diini. Yow mii di nga dem place doon laykat, suma laykat, ñu ne la sëñ bi dafa saay-saay, nga ne pourtant nag xol bi nangam di lay, looy lay? Parce que danga ma xam, xam nu ma mel, nga layal ma. Cheikh Bara dafa xam Pastef, xam Sonko, di lay du gàcce. Yow mii layal nga ma.
Moom xanaa dafa yéex a xam Sonko.
Ñëpp a yéex a xam Sonko, ndax mbiri Yàllaay demee noonu.
Du Cheikh Bara mi moo doon wax ni Sonko moo dem.
Yow Loolu nga bëgg a jàpp.
Mënul jiite.
Nangul naa la.
Non, damaa posé question de. Dama ne ba xam moom la am déet.
Moo ko wax, moom la.
Waaw, dëgg la.
Xam nga lu gën a neex? Seydina Omar a demoon pour rey yonent bi, mujj doon jàmbaaram. Xam nga lu bon? Nga xam nit ci valeur ba pare dem di ko yàq, waaye yàq nit te xamoo ko du problème. Yàgg na fi. Ñaata nit a toog ci live bi tey ne kii saay-saay la, du ma ko déglu, dafa vulgaire, tey ñoo gën a baax ci man di ma déglu. Du problème, den maa xamutoon, Baara xamutoon, mais bu mu découvrir ku sell ki dégg na Baara nee na waaw. Donc yow nag boo tardé ba bëgg a fàttale ko Baara mi xamutoon Sonko ni réew mi yëpp xamee woon di wax, du problème. Mais su Baara waxoon ci Sonko benn, defal na ko junne mbaax yu nëbb benn bële. Waxuma la Sonko ak njaboot gi, waaye safut képp ku sant ku bëgg Sonko. Donc c'est tout à fait normal. Baara li muy def, Yàlla yónni na ci ab nit mu yonent Yàlla Haaruna, den koo yónni parce que dafa mën a wax. Baara su avocat toogoon mu lekk ko ci wax, plateau bu mu toog lekk leen ci wax, te kenn du ko dugal.
Bi mu commencé wax ba tey musta wax ba dugg. Yaay toog ak moom mu wax ba dugal la, mais moom du la dugal parce que li mu boole ci communication moo bari. Ku mën a wax a xam ku mën a wax. Saay-saay na ci communication, am na ci fit, am na engagement, am na influence te mën na laa pousser ci lu la neexul. Ministre yu bari jamono Macky Sall la ñàkk neen seen personnalité ngir Bara Ndiaye. Da leen di cuq ñu tàkk. Mu rabaissé leen ñoom ñëpp ci communication te musta dóor kenn, musta lakk. Delluwaatal ginnaaw fa mu commencé taxaw di jaay garabu garab, Bara def gis. Mooy première sëriñ ci Sénégal ku jógee ci garab ba député à l'Assemblée nationale. Première sëriñ ci Sénégal jaaykati garab bu président ragal ba naan seen télé bi luñ may wax lu bari fa leen ma ko waxee. Bara lay wax. Moom Jomaay mu ngi jooy ngir Bara. Te jamono Macky amul kilifa bu jegewutoon Macky ku oowutoon Bara pour neexal ko mu noppi. Waa mérite boobu duñ ko wax. Nga bëgg a taxaw ci garabu garab ak def gis ak borom ndombo yeeg moo doon wax Sonko lii moo tey. Mais lii mérite la. Ñun doomi daara yi dañuy célébrer Bara parce que kenn la ci ñun te am na lu ñu amul. Buñ ma defoon député da ngay taal sa làmp yi naan suma sëriñ du nit, da nga koy ndamoo kat. Waaw, moom député la nga ne moom mooy borom garab-garab yi. Léegi man bu ma nekkee député la ñu ne kan la mooy borom àndalaa buri, looy wax? Mooy kiñ fi dooroon Kaolack, looy wax? Da ngay noppi, da nga koy défendre. Da nga koy défendre parce que da nga ma sopp. Ba Bara moom député la, ah mooy borom garab yi, mooy borom ndombo yi, moom la kay. Di leen rafetlu lu baax ci nit. Bu mu xool nga ne yow loo ma waxoon ci soxna si dinaa ko fay.
Li ma yéem mooy bu ñu la tegaloon rouge fii, rouge bi, rouge bi ci ginnaaw. Man ci sama gëm-gëm man ngaa convaincre ñi ñuy seetaan ci live bi ñëpp ba gëmloo leen ni balaa la te dañ naan pourtant balaa la.
Day fekk ñu gëmoon ne rouge la te balaa la, ma ñëw wan leen dëgg, ñu xam ne lii du rouge, blanc la. Mais aw ma capacité rouge ma def ko blanc. Yaa ngi may sosal.
Non, doo ko def, dama ne la.
Non, dama le ne. Nit ñi
Yàllaa la may capacité yow.
Non, damay jàpp ne nit ñi dañooy jàpp ne rouge la, ma ñëw wan leen lan mooy rouge ak blanc ba ñoom ñu xam ne blanc la, ñu topp ma ci blanc. Moomu ma kenn di. Yaa doon wax borom ndomba yi, ki doon wax Sonko dem, borom def gis, ma ne la borom def gis fii la commencé, fii la mujjee. Nit ñi xam ne li ma wax dëgg la, ñu ànd ceeg man, rusuñ ma, ragaluñ la di. Bu ma sosal.
Yow moom dama yaakaar ni paste bi Sonko di sàq bi da la cee may.
Bañu ma.
Ndax li garaaw ci wax ji mooy waa Pastef bi fi mu toll seen xol yaa ngi neex ci li ngay wax.
Non mais dëgg la. Mais Sonko bu maccoon paste jox ma ko damay jël. Macc paste boo xam ne yaayee ndaw ñi ba ñu xam lan mooy politique. Jël seen réew def ko priorité. Macc paste génn prison joxoñ sa nawle 10 fan ñu fal ko. Paste boobu bëgguma ko man. Na ma jox ma yëy, te bu ma la joxoon da nga yëy. Moo gën paste toog ci télé yi di fen. Paste Sonko bi man bu ma man sa sëriñ bu ma gisoon jël te bu ma maccoon jox la yow da ngay macc yow. Paste boo xam ne boo ne bismillah 90 000 sénégalais toog di la déglu. Foo joxoñ ñu dagg. Boo wootee arena laaj leen 1000 francs ñu jox la 10 000 boole kooki jooy. Yow tam paste boobu ku ko bañ, lekkuma ci nag mais bañu ma.
Li ma bëggoon a wax. Dama ne làmp yi ci ginnaaw di xonq. Ñun ñëpp ñu xam ne xonq la. Mu leer ñaan nàññ ne ko xonq na. Yàlla may na la yow. Nga toog ba gëmloo ñu ne làmp bi xonqul daa weex. Ñun ñu gëm loolu, am ñoo xam ne duñ ko gëmmee dinañ ci am dut. Yàlla may na la loolu.
Am nga ndox sa boor?
Non, mu ngi ne foog ma jug.
Doo ko naan wala soxla woon naan?
Non, soxla naa naan wax, mais teel naa
naan ndox bu sedda, naan ndox bu sedda nga may sa bopp jàmm. Fii xelal sa xol.
Non, Teel naa jug moo tax ma.
Moo tax ma war a am soxna boo xam ne léeg-léeg mën na ko jottali ma ndox. Xam nga célibataire baaxul, mais yàlla na la Yàlla defal jàmm sëgam ñi yaa fi.
Cheikh Sall, kii suma jabar la de, wax na dëgg de. Nuyu naa la Sall, su ma paree live naa la woo, maa ngi live nii. Nga ne?
Cheikh Sall de am na importance xanaa.
Non, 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 suma jabar la toogal. Suma jabar di wax loolu, ma koy dëggal. Du Seex moo am solo, mais jabar jam taxawal am solo.
Fekkee li tax nga ci digg live bi nii nga tontu message bi.
Téléphone bi, bul fàtte ne bii la.
Ak téléphone bi.
Ah, bii la. Du bee, bii la. Kim taxawal am solo. Àdduna noonu rek la.
Jabar mën na lu ne.
Mbëggeel moo mën lu ne. Nit takk na ko mbëggul waa mbëggeel.
Mbëggeel mën na lu ne.
Nit am na jabar te respecté wu ko.
Bi ngay tànn, ci yan critère nga tànn sëñ bi?
Bi may tànn Miel?
Waaw.
Tegal ma son, loolu dama koy son, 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 son.
Mentalité.
Waxuma nit ñi, waxuma leneen, mais man rek su may bagage attan ma rek, da nga soxla mental bu dëgër.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Parce que damay reetaan ba nga ne kii du mer. Ma mer ba nga ne kii du ree. Nga foog ne lii sax ma nga wax ma ko, ma mel ni dégguma la.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma nekk ci nit ñi, léeg-léeg du ma nekk ci nit ñi.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma nekk ci dara ba nga fa ne ci lii laa ne, ma xëy mel ni musuma jaane.
Dëgg la.
Kon da nga soxla mental pour nekk ak man, man rek mental, da nga soxla mental.
Dëgg la.
Man loolu mooy suma critère numéro 1.
Dëgg la de. Billaahi, li nga wax yëpp dëgg la.
Yow dafa mel ni yàkkamti woon nga wax ji.
Loolu dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wax dafa daf la arrangé.
Ak une heure pile ngay xaaxataay, une heure une minute nga indi jikko. Dëgg la, loolu yëpp dëgg, dëgg la. Ak lan? Toog di waxtaan lu am solo, jékki-jékki absenté, yooyu yëpp dëgg, dëgg la, day am, day am. Mën ngaa téye nit ki ci appel bi 20 minutes, mais di nekkoo ci appel bi, doo ko faale, yaa ngi ci beneen monde. Loolu yëpp dëgg la. Ak lan?
Donc da ngay soxla, da nga soxla a very strong mentality, da nga soxla mental bu dëgër.
Léeg-léeg du lay dal nit woo la wax 45 minutes pare nga ko da ngaa yaakaar ne wax nga ful la ba pare, yooyu doo koy def.
Ne loolu yow laa koy def. Amoon naa benn gel Gàmbi, loolu la ma bàyyi moo ba pare ma ne nga fa ne wax nga ful la. Munira mere woon na ma fi loolu di moo ba pare ma ne ko waxoo benn fulla, mu mer ko audio ma bii audio bu gudd.
Loolu de bi ma ko njëkkee def ci oto bi, oto bi laa nekk di wax ak yow, damaa yéeg sama kër gi, am envie fekk la ci kër gi. Non. Mu ne kii yëpp dama.
Mentality dafa important pour nekk ak man. Beneen bi mooy sa générosité dafay compter ci man, ndax man niti nit ñi laa. Boo siisee wala nga xat, dama lay sonnal. Man moom doo ma sonnal, li ma bëgg a def laay def, fu ma bëgg a dem laay dem, lu ma bëgg a wax laay wax, ku ma bëgg a jox laay jox. Mais yow boo xatee siis da ngay sonn yow, te bëgguma sonnal nit. Man foog nga généreux. Donc beneen bi.
Maanaam foog mu généreuse ci sa jëmm ji yow, ci yow. Mu xam partage, xam ne yow nitu nit ñi.
Non, moom bu généreux, su tabee yaatu. Man bu ma ñëwee day yaatu ci man, day yaatu suma nit.
Mais ci sa jëmm ji yow laax. Non, pas yow. Moom mu généreuse yow ci sa jëmm, xam ni yow nitu nit ñi nga.
Ah non, non, non.
Ku ñuy partager
su ko neexee sax man suma jabar bu may wax téléphone mu ne ma coupé sax damay coupé. Boobu moom neexlewu ma ci. Non, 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 boobu moom billaahi aw ma ci masla. Ma doon wax nii, ma ne ko kii laay wax, mu ne ma coupé ko. Dama la naan suma jabar nee na
te ngaa bañ a wax, te ngaa bañ a wax lii ci kaw mu koy dégg.
Non, mais moom xam na ko. Léegi nii dama doon wax, mu ne ma coupé, ma coupé. Wax naa 57 minutes, mu ne ma bébé doy na, ma ne ko doy, ma ne ko suma jabar nee na doy na, wàccal. Après mu jeex.
Man kon man maa ngi doog a comprendre li tax léeg-léeg nga jékki-jékki rek coupé sa téléphone bi bu ñuy wax.
Non.
Man xam naa ne daa sawar ci sama mbojj.
Non, boobu defu ko, dafay fekk ma pareeg yow. Man caaw à tout à l'heure laa du wax, mais buñ paree laay laal bu rouge bi. Mais ma nekk ci téléphone, mu woo ma, ma ne ko damay wax, mu ne ma coupeel, dama naan ko suma jabar nee na ma coupé, ma coupé, ma dem, mu jeex. Te
Ak moom ni mu aaye ci sama mbojj nii, yow yaakaaroo lii bu ko utiliser man dootuma neex la de.
Non, du def loolu, mais bu ko defoon tam ma ànd ceeg moom, mais du ko def. Waaw, dama ne du ko def, mais comme ñu toog hypothetiquely mu ñu toog ba bis mu ne ma bul wax ak mbës, yow keroog nga may noppee dégg. Amu bu ne déedéet déedéet la, suma jabar mu ne déedéet, c'est bon, genn wàll quand même, c'est pas n'importe qui. Su ma maanaam xoolal ki ma tànn ci mboolem jigéen ñi àddina ne yow laa bëgg a sëyal, mais kooku am na cër ci man. Dëkk neen fi weeri yàlla, da ngay dugg ci biir simeeku, ma dugg ci biir simeeku, mais dama simeeku ci kanamam, doo ma bàyyi. Weer leen dëkk, booy sangu da ngay tëj bunt bi. Kon kay y a des différences. Su ma la ne neen dem nag, ma naan may ma ma solu, ma génn xaar la nga solu ba pare ñëw, waaye moom du génn, du solu suma ginnaaw. Nga bëgg ngeen tolloo. Na ma message léegi, na ma wàccal live bi rek léegi nii.
Non, man waxuma ñu tolloo de.
Maanaam na ma message Bébé wàccal nga xool nu may def.
Man nangu naa ñu bañ a tolloo. Kon nga wàcc.
Lu ma fi def, suma jabar mu ne ma wàcc.
Waa déedéet, attends, mais bu la woowee ne la wàccal, doo ko ne ah bee nag kii mbës la nag, mbës la.
Keroog si suba dama taal 4000 personnes ñëw, ma ne ko may ma 2 minutes, mu ne ma dama la namm, ma fay live bi dem tëdd. Laaj ko ñi ko fekkee, tàgguwuma leen sax, ma ne ko yaa fi ne. Live.
Non, waa live bi garaawul, waxuma waxul waa live bi.
Waaw, bu ma munee fay 4000 personnes, yow ngay benn nit. Si suba gi laaj ko ñii mën nañ koo fekkee. Suba dama taal tuuti rek dem.
Waaw, non, xaaral, xaaral. Waa léegi xaaral, yow mën ngay tëkkale 4000 yooyu. Yow léegi waxatuma waxu miel, yow laa wax, yow mën ngay tëkkale 4000 yooyu.
4000 yii miel Ci maanatoong ci yaa ngi ci kumba seboorang ci.
Gis nga fi may jaar.
Non, 4000 yi maanatoo ngi ni toog.
Xam nga li ma lay wax sànq ci lampe bi moo ñëwaat.
Non, mais 4000 personnes yi da nga xam kan ak kan a ci ne, mun na am sa mag yaa ngi fi, ñu ngi toog nii di seetaan di delis ki traiteur mu ngi fi. Gis nga maanatoo ngi noonu di la wan boppam, mu ngi lay wan ne maa ngi fi. Fii ko mu naan franchement xamul sa gëdd, mais moom mu ngi nii toog. Délice.
Non, maanatu, non, maanatu da nga naan kii xamul suñu gëdd, yàlla nañu yàlla fay suñu xol.
Mais xam nga ne délice traiteur mii duma la ko tollaleel tamit nag, saf loxo mën a togg. Gisoo baax naa la sedd nga. C'est que boo doon jigéen ku bëri doom ngay doon. Yaay ñooñu nga xam ne boo dalalee seen xel ñu tëdd. Fi mu nekk ci délice traiteur laa la jaar, fàtte nga mbiri 4000 personnes yi. At bu jot ñu ngénte la yow boo doon jigéen.
Nga ne fuñ ma kiiwee rek ma tëdd, nga ne fuñ ma la rek ma
Dimbale ma, suma biir bi day métti, nga ne ko war defar. Ku neex deret nga.
Mais miel bu la woowoon nii na nga ne ko mbës laay waxal, mu ne la coupeel, doo ko ne ah waa bébé nag mbës la nag.
Non.
Mbës la.
Non, dinaa ko ñaan.
Mbës la quand même.
Non, su ma woowee dinaa ko ne mbës laay waxal.
Waaw.
Ok, su ma bàyyee ma wax, su ma bàyyi dinaa ko doom mee ma jekkale ak moom, mu appal ma ay minutes. Su ne non, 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 dafa urgent, dama la naan mbës ci kanam, ci kanam boobu yow bala ngay wax wii dem naa. Et c'est ça.
Mais sa sëñ am nañu solution. Léegi nañ ko solo càkkaaba, dégg nga. Nekk ñaata mètre de càkkaaba la bëgg rek.